Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin, sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa ashaabihi wa aswaajihi wa zuriyatihi ajmain, wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan, di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bii di Mbacke Kadior TV, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom defal leen jàmm, aar leen, sàmm leen. Tey nag ñu ñëwaat ci suñu émission bi ñu tuddee waxtaan si diine. Ñu fas yéene ñëw nag ci waxtaane lenn ci li nga xam ne nii ak fàttalee la gu jóge ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Loolu nag di lu am solo lool, di loo xam ne it day mel ne ba mu koy wax yàgg na, waaye jamono agsi na fi. Muy hadis bu am solo boo xam ne waxoon na ne sa yaati samaanu ala ummati yuhibbuuna xamsa wa yansawna xamsa, yuhibbuuna dunya wa yansawna alaaxira, wa yuhibbuuna almaal wa yansawna alxisaab, wa yuhibbuuna almaxluuq wa yansawna alxaaliq, wa yuhibbuuna alxusuura wa yansawna alxubuura, wa yuhibbuuna almaxsiya wa yansawna tawba. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne jamono kat dana ñëw ci sama xeet, dana dem ba àgg foo xam ne ci sama xeet danañ bëgg juróom, fàtte juróom. Dane jamono jooju kat buñ ca àggee, sama xeet wi kat danañ bëgg lii nga xam ne nii mooy adduna, fàtte àllaaxira. Yuhibbuuna dunya wa yansawna àllaaxira. Te képp koo xam ne yaa ngi fàtte adduna, danga xamut li ci adduna ak la ca àllaaxira. Ndax nañ xam ne adduna li fi nekk muy kër yeeg, oto yeeg, alal jeeg yu neex yi yépp, fii rekk la yam. Waaye wa maa indallahi baaxin, ni ko Yàlla suñu Borom waxee ci Alxuraan: maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaxin. Li nekk si yéen day jeex, waaye li nekk ci man Yàlla sunu Borom du jeex. Kon comme que adduna li fi nekk day jeex te la nekk ci suñu Borom du jeex, buñ fàtte mukk àllaaxira ngir adduna. Waaye loola day mel ne jamono ji ñu bari noonu la ñuy dunde, fàtte nañ àllaaxira ndax adduna. Mu teg ci ne dañuy bëgg alal waaye dañuy fàtte xisaab. Nga xam ne tey ji ñu baree bari seen yitte yépp, buñ jugee xëyee suba ba ngoon, alal rek mooy seen yitte. Jéemu ñoo jaamu seen Borom, jéemu ñoo xalaat alal ji buñ ko amee lu mu leen di jural ëllëg, rawatina alal joo xam ne leer naa ne nañ koy wute du wutin wu lew, waaye nañ ko am rek, nañ ko am rek. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ci beneen hadis ne yadxulul jannata fuqara xablal axniyaa bi 500 aamin. Nee na ëllëg yowmal xiyaam way ñàkk ñi danañ dugg àjjana, way ñàkk ñu baax ñi danañ dugg àjjana lu tolloog 500 at, way am ñu door a dugg. Kon alal it boo koy wut, nga wut ko ci wutun woo xam ne wu sell lay doon, te boo ko amee it nga sàkku ci sa këru alaxira, comme ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan ne wabtaxi fi ma ateeka Allahu daar alaxira, waaye wala tansa nasibaka mina dunya. Xéewal gi la suñ Borom jox, nanga ci fàggu sa këru alaxira. Te loolu mooy bu la Yàlla joxe alal nga def ci lu baax. Waaye ñu ëpp ci nit ñi ñoom alal tiital na leen ba tey te lu ñoo xalaat xisaab ëllëg, waaye jéemu ñoo xam sax alal ja nañ ko wute nu lew, nañ ko am rek. Waaye mu wax ne jamono dana àgg foo xam ne nit ñi danañ yittewoo aji bind ji fàtte aji, danañ yittewoo ki ñi bind fàtte aji bind ji. Mooy jamono dem na ba àgg foo xam nit ñi daanaka mbindeefi Yàlla yi moo leen far gënal seen Borom. Ndax fi ne nit ñi bari na kuy mooy Yàlla ngir mbindeef, maanaam nit a ngi mooy jigéen, te jigéen gi tax mooy Yàlla leen boole bind, ki mi mooy moo leen boole bind. Am na koo xam ne mi ngi mooy boromam ngir alal, te alal ji tax muy mooy boromam Yàlla leen boole bind. Nga xam ne kon nit ñi toll nañ foo xam ne dañuy bëgg mbindeefum Yàlla, lu Yàlla bind ba tax ñuy mooy Yàlla mi nga xam ne moo leen boole bind. Loolu it war mën naa mooy, te Yonent bi waxoon na ne laa taata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliqi. Waaw, bul topp mbindeef bay mooy Yàlla suñ Borom mi la bind. Kon nag loolu nañ ciy bàyyi xel te di ko wattandiku bu baax. Luñ mën a def rek ñuy bàyyi xel ne luñ mën a bëgg ak luñ mën a sàkku, nañ bàyyi xel ne Yàllaa ñu boole bind, ñu respecté ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne nit ñi dañ toll foo xam ne dañuy bëgg ay palais ak i étage ak kër yu rafet, fàtte bàmmeel. Te li nga am lum bari bari, lum neex neex, lum rafet rafet, bu fekkee ne danga koo nekke woon ci mooy, boo faatoo buñ la dugalee sa biir bàmmeel, da nga mel ne mësoo am lu baax, da nga mel ne mësoo am lu neex, da nga mel ne mësoo am lu rafet.
Kon kër yu rafet yeeg oto yu rafet yeeg soxna yeeg alal yépp nan koy bëgg, waaye nan koy bëgg ngir buñ ko amee jaamu ci Yàlla sunu borom, waaye nag bu mu tax ñu fàtte bàmmeel, ndax bàmmeel mooy kërug dëgg gi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nit ñi dañuy dem ba toll foo xam ne wa yuhibbunal ma'siya wa yansawna tawba, dañuy dem ba toll foo xam ne dañuy bëgg mooy, dañuy bëgg ak mooy te duñ fonk ak tuub. Te nag nit ki saa boo xamee ne li yonent bi waxoon ne kullu bani aadama xataa wa xayrul xataa ina tawwaabuun, doomu aadama bu ne day juum, li gën ci njuumte nag mooy boo juumee tuub ko. Te nit ki bu moyee boroomam doon ko Yàlla fas yéene dimbali, na gaaw góorgóorlu jéem a tuub, ndax Yàlla suñ borom kat nee na inna Allaha yaxfiru sunuba jamian, man Yàlla dinaa jéggale bàkkaar yépp. Te Yàlla li fi ak nit ki mi ngi koy tuubal dana ko jéggal. Inna Allaha azza wa jalla yaqbalu tawbatal abda maa lam yu xarxir. Yàlla li fi ak demoo ba toll ci xarxir bay bëgg bay sokaraat ba nga xam ne daanaka dem nga, saa booy tuubee dana la jéggal. Kon it nuñ mën a mooyee suñ borom ñu gaaw tuub ko, ndax kat innal hasanaat yuzhibna sayyi'aat, na Yàlla suñ borom nee na lu rafet kat day demal lu bon, ndax boo defee benn bu bon gaaw def fukk yu rafet, loolu dana tax ëllëg buñ la hisaabee xëy na lu baax la ëpp lu bon la. Kon mbokki jullit, ñu bàyyi xel ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ju am solo jooju, xam ne daal jamono toll na foo xam ne nit ñi àdduna ak alal ak bànneex tax na ba jéemootuñ seen borom, te loolu fii rek la yam, day jeex. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.